Ngant mooy tax ñu koy waxtaanee. Ngant yi jëm na ci ñu ne marché bi ma ngay dox ba indi na xat-xat ci dëkk bi, wala boog jaaykat yi ci seen bopp indi nañu xat-xat, dox seen diggante ak kilifa yi yëkkati. Daf ciy am, dina am bu ñu ci jukki bu mujjee ci fan yi fii ci El Malick. Léeg-léeg ñu ne marché ba kat xat na, jaxasoo na ba musiba am na fa, tax dégâts yi bëri, ndax bu lakk amee te ñay wattu wala ñay wattu mënuñoo egg pour fay safara si, dina faral di tax dégâts yi bëri lool. Loolu yàgg na fee am, marché bu lakk, ñu ne xëy na branchement clandestin yi la ci électricité wala leneen nu fa nit ñi nekkee te warul, ba tax dégâts yi bëri ba weesu ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fa nekk sax samp fa ci sampub yoon. Bëri na it ci ñoo xam ne ni nu ñu bëgg a moderniser tey marché yi, di wax ni dañuy tabax ay centres commerciaux, marché traditionnel yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu bëgg leen a soppi, am nu ñu leen tabaxee, waaye am nu ñu bëggee commerçant yi nekkee fa. Loolu lu bari day indi werante diggante commerçant yi ak agence bu bees bi nga xam ne Promoged bi taxawal nañu ko pour muy toppatoo wàll boobu. Dinañ ci jukki. Ñu am mbégte di fi dalal Mame Thierno Diop, yor wàllu halle et marché ci ACIS, association bi nga xam ne moo ëmb mboolem commerçant et industriel bu Sénégal. Mame Thierno, ñu ngi lay dalal, dalal jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Ablaye, ñu ngi lay fay, nuyu seen auditrices ak auditeurs RFM yi, di ñaan Yàlla waxtaan bi daal ñu commencé ko si jàmm, terminé ko si jàmm, waaw.
Fan yi li ñu leen tudd commerçant yi, bu dee ci Ndakaaru la, bokk na ci bu njëkk toxal bu ñu bëgg a toxal ay commerçant yi nekk fii ci El Malick. Loolu naka la leen dikkee, naka la demee ak tey lan ngeen ci jàpp?
Xam nga, ñun yëfi sax bi ñu ko déggee daf ñoo jëlee kaw, parce que tamit jàpp nañ ne ab privé bu jënd këram waru mën a tax ñu jëlee ay commerçant foofu si bunt bi. Ñoom am na prétexte bu ñu wax, ne nañ protection sociale moo ne foofu, civil moo ne foofu nit mënatu faa nekk parce que wóorul, c'est des questions de vie. Mais li ñu jàpp ne ñun au niveau de ACIS mooy même bu nekkee des questions de vie, war nañ mën a jël, bu ñu bëggee daaneel kër gi, war nañ mën a waxtaan, promoteur war naa mën a ñëw waxtaan ak commerçant yi fa nekk, lu mat ay 10 cantine, ñu dégagé wu, ñu daaneel kër gi, ñu telluwaat fa ñu nekkoon. Mais li ñu gis ak mooy dañ bëgg a yaatal foofu pour que moom mu am visibilité. Nee nañ nag ñoom yàgg nañoo waxtaan ak waa ji, dem nañ sax ba tabaski daaw bi, tabaski bi mu passé, ñëwoon nañ fa indi leen ay sommation. Mais bi ñu demee, maire dana leen ku leen indi sommation, maire Dakar Plateau dina ma ko jox. Ñu jël sommation yi yóbbul ko maire. Mais à notre grande surprise, dañoo toog rek barki dem mu ñëwoon nañ ñu ngi daaneel cantine commerçant yi. Ni ñu ko daaneel sax moo gën a ñaaw, parce que nit tam boo koy daaneel, yaakaar naa war nga koo mën a woo mu jël bagage am. Xam nga problème mu Sandaga bi ñu njëkkoon nag moo gënoon a garaaw, mais naxante nañ ba commerçant yi jël seen bagage, ñu daaneel ko. Mais ñëw jël bagage yi jàmbur, teg ko ci ay mbuus, teg ko fenn nga xam ne mën nañ fa bàyyi xaalis, ay kayitu kër lu bëri, nga jaxase ko, ber ko, jël cantine daaneel ko ci guddi gi, xëy occupé les lieux. Loolu jàpp nañ loolu rafetul ci nit, ay nit ñu nawloonte. Ñun nag bi ñu yëgee loolu, mu ñun ak waa ACIS ak UNACOIS ñu ngi ciy dox. Bañ ko jëkkee dégg, dem nañ gisi préfet bi, nee na moom wet bâtiment bi nekkoon état de nuire, moom moo ko jiitaloon, moo tax mu daaneel bâtiment bi. Bu daaneel bâtiment bi nag, yoonam nekkatu ci. Léegi ñu doon nañ dem gisi maire. Bañ demee ci maire tamit mu waaw, li mu ñu wax leerul. Léegi ñu ne xale itam nañ ñëw jéem a teg cantine yi fa mu nekkaatoon. Mi xale yi di ñëw nag, ñu ne préfet moo leen ko aaye. Kon loolu dafa nekk, dafa mel ne ay genre double jeu la. Ak lu mën a xew rek, nañ waxante dëgg gi, teg lépp sur la table, ñu xam ne lii mooy dëgg, lii moo dul dëgg. Bañ jógee ci loolu, observé nañ benn journée de grève. Xam ne dañ ko ànd ak ACIS ak UNACOIS au niveau de Sandaga. Am na tam yeneen plan d'action yoo xam ne nii ñu ngi koy concocté pour xool naka la ñuy joxe une réponse par rapport à cette situation là. Beneen bi tamit, jël nañ benn huissier mu ñëw constaté ko. Yaakaar na tam danañ ko jéem a yóbbu ci yoon pour xool lu ñu yoon may ñu jël ko.
Mais est-ce que dañu nekk ci nit ñi yëkkatee moo jaaduwul, wala fii bëgguñu fee jóge ndax yàgg nañu fii? Parce que loolu aussi lu bari la lu nekk ci dëkk bi, yàgg naa fi, fi lay daan doole, alors que yaa xalaatoo ne xëy na yaa ngi xatal. Lan moo ci lan la dëggantaan, lan ngeen ci bëgg?
Xam nga loolu pour man du problème mu table yeeg yooyu. Ay nit la ñoo xam bañ fay ñëw à son temps, le gouverneur Ibrahima Ndaw moo fa tegoon cantine yooyu. Nit ñi dafay ay taxes di fa nekk di ko utiliser. Bu ñëwee dem ba dëkk bi xat, jàpp nañ ne war nañ mën a créer yeneen solution. Tey bu ñu tabaxoon Sandaga, bañ ko waree tabax à une date échéance, le problème n'aurait pas se poser. Mais Sandaga kañ lañ ko daaneel?
2 ans léegi.
Lu ñu fa teg?
Ëpp na ko.
Te pourtant bu ñu tabaxoon Sandaga en hauteur, mënoon naa problème boobu mënoon na ko résoudre. Comme ça ni foofu mënoon nañoo dem yëg ci kaw, bàyyi yoon bi. Mais nit ki tam fi mu nekk dafa daan dooleem, mu nekk entreprise am. Peut-être que yow da nga gis benn commerçant mu nekk, mais lu mat juróomi nit ña nga ca ginnaawam, nga bëgg a xëy xëy yëkkati ko fa. Xamoo ndax dafa am ay boru banque, xamoo ndax dafa jël ay xaalisu Kii am fournisseur am, xamoo dara, nga xëy xëy benn journée na ko da nga arrêté activité. Loolu dafa xaw a doy waar, te jàpp naa ne loolu Sénégal fi ñu toll, ñun mérité wuñ loolu, ñun commerçant yi. Parce que tamit, quoi qu'on puisse dire, ay acteurs lañ sur le développement économique de ce pays là. Tey am na fu ñu jógee comme am na fu ñu ko yóbbu, am na feneen tam fu ñu ko war a yóbbuwaat. Li ñu mën, li ñu gëm nag mooy dañ ñoo war a accompagner, di ñu déglu, déglu suñu xalaat, ñu ensemble ñu ànd liggéey pour jéem a moderniser le commerce.
Mais lan moo tax ñu yaakaar ni marché moom, boo ko déggee rek, xat-xat loola, xëy na fu neex waaye lal, xëy na bàyyi sax buntu cantine ba lal ci table bi ci trottoir ba léegi wàcc trottoir? Gis nga léegi dañuy wàcc nañ trottoir, borom table day nekk ci trottoir bi, am ambulant bu nekk ci kanamu trottoir ba. Finalement, wax dëgg fa Yàlla, marché yi xat na quand même.
Xam nga Sëñ Cissé, loolu boo ko gisee, marché yi xat tey, daanaka boo xoolee commerce bi mooy pourvoyeur d'emploi au Sénégal.
Mame Thierno.
Képp ku jaaxle rek,
ci jënd ak jaay
ngay ñëw, ci jënd ak jaay ngay ñëw. Bëri na ñoo xam ne jàng nañ tey, am seen i diplôme, amuñu liggéey, ñu ngi ci commerce bi. Am ñoo xam ñu ngi woon ci àll ba, defuñ dara, bu ñu ñëwee dañuy ñëw ci commerce bi. Kon nag il faut que ñu xalaat loolu, naka la ñuy fexe ba créer loo xam ne nit ñi dañ ci mën a yëngu, ñeneen ñi di commerce, ñeneen ñi def leneen. Dama koy wax keroog benn kii, ma ne ko tey boo jëlee table, jëlee ko fa, wala nga jël ña fa nekkoon tey caser leen, bu ñu jógee Tabaski day waat entrée, li ñu naan entrée, maanaam ay rentrée yu bees ñoo xam dañuy ñëw wutaat ay table, commencé waat di jéem a jàng commerce. Kon nag loolu dafa jar a bàyyi xel. Loolu li koy man jàpp naa solution mooy ñu jéem a fixer nit ñi dans leur terroir, ñu xool lu ñu fay def di am dara. Beneen bi ci nekk tam mooy délimitation des marchés dafa poser problème tey. Est-ce que loolu tey commerçant yi la? Xam nga tey boo nekkee benn mag moo xam ne retraité nga, jàppoo ci dara, benn commerçant ñëw na la: "Ah, sa kër gi kat mën naa la fay sa ñaari magasin yi 500 000 bu ne." Xam nga xaalis dafa doy waar, da nga koy joxe. Dund. Tey xoolal place centre ni mu mel. Am na ñu bëri daan bañ, mais nangu nañ, parce que problème mu xaalis la. Dañuy ñëw fay la loo xam ne yow tey xañ na retraité nga, sa njaboot liggéeyul, mais da nga koy jël pour dund. Kenn nag mënul def ay nen trop am na trop toju nen. Commerce dafa am lu mu àndal, dafa ànd ak yëngatu, dafa ànd ak leneen. Tey boo xoolee bu ñu doon Sandaga, lu ndaw la, mais xoolal li wër Sandaga yëpp tey. Kër yeeg yëpp, commerçant yi occupé nañ ko. Nit ñi nag ñu ngi ciy am dara, mais tam loolu il faut que tam nga li nga am tam nga muñ tam nga muñ dara. Mais daal ñun li ñu gëm ñun au niveau d'ACIS mooy nous sommes pour l'organisation, pour ñu réorganiser le commerce, parce que ñun thématique yooyu duñu ko daw. Daaw suñu forum bi am na benn thématique boobu, ça parle de la modernisation des marchés. Ñu invité ba yaay Fatou Diagne, ñu ñëw toog, ñu jox ay piste de solution. Mais nag malheureusement ñoom dafa mel na ñun dañoo xeeb suñu xel wala daal du ñu déglu. Loolu mooy problème.
Doyloo seen xalaat yéen.
Waaw.
Bu ngeen bokkee ci atelier yooyu sax, bu ngeen waxee dañuy tënk, mais du ñu jëfee li nga xam ne, du ñu bàyyi xel li nga xam ne di moom ngeen di wax yéen, di ko enrichir débat bi.
Man daal atelier daal li ma ko gisee des fois, xam nga lan la? Dajale ci yenn, dajoo ci yenn hôtel wala yenn milieu yi, lekk, naan, wax, ku nekk soo jóg dem sa yoon. Mais normalement y aura pas, du am suivi, parce que jàpp naa ne lu sérieux boo koy def.
Yéen programme modernisation marché yi.
Waaw.
Gisoo leen ni ngeen xalaatee marché bu moderne noonu lañ koy doxalee tey?
En fait, xam nga madame Ndiaye Fatou Diagne, la directrice, maa ngi koy nuyu bu baax, recevoir nañu am entreprise, jox nañu suñu proposition ñun au niveau de ACIS. Récemment woote woon na fële si benn hôtel de la place pour signer des conventions avec les maires. Xam nga problème marché du état rek, mais dañ ci am part de responsabilité. Commerçant yi am ci part de responsabilité, parce que tamit li marché yi doon, commerçant yi ñoo ko def.
Bien sûr.
Tey am nay jamono marché yi koo ne woon kaay commerce day bañ. Paa yi nekk yor seen taabal di kërëng kërëng yi ba tey jox marché yi plus value. Tey cantine bu daan jënd daanaka 1 million, yaa ngi koy jënd lu mat 10 million. Kon marché yi tey am na valeur, am na plus value. Kon nag ku mel noonu, jàpp naa ne booy rëdd ay marché, war ngaa bàyyi xelam ci li ngay rëdd. Laaj ko xalaatam, mu xam, mu jox la xalaatam moom. Mais tey li ñu constaté rek mooy dañuy dem signer mairie convention, bëgg wut seen benn promoteur privé ñëw na te tabax marché yi. Su ko defee ña fa nekkoon di liggéey, daanaka bu ñu dellu ci marché duñu fa dellu. Am na temps yële passé war a sogi amoon nañ problème bu mel noonu. Mu ñëw ne day daal ñu ñëw moom plus moom ak maire bi, ñu ne dañuy tabax marché bi, defar ay site de recasement, alors que fañ def site de recasement mën nañu fa tabax marché bu bees. Nit ñi dem jëli ko, bu répondre à des normes dañ koy jëli. Nga marché bële, boo nit ñi demee bële, nga doog a xool nooy def bële, mais yow am nga bayal bu ngande bu nekk en face marché bi.
Ku wax lii wax la ca des. Gis nga fii Dakar bi ñu recasé ñi nga xam ne ñoo jógee Sandaga, yóbbu leen champ de course. Daanaka critique bi ñuy dégg ci commerçant yi mooy fii boo warul doon marché, parce que nit ñi duñu fekk la ñu daan am Sandaga, amatuñu, parce que nit ñi ñëwatuñu. Souvent aussi bu ñu recasé nit ñi fenn war ko def marché, dañ naan fii baaxul.
Mais dafa am suivi état bi lu mu waxoon. Day ànd ak ñoom def ay publicité foofu, gën a leeral zone. Xam nga tey sëñ Ablaye, commerçant boo ko abaloon place boo xam du fa fay dara. Ak fu muy fay million di fa jaay, fa muy fay million di fa jaay, fa lay dem. Parce que commerce dañ na rëbb sa coow la aussi. Tey munoo yor maanaam bu ñu joxoon yoroon place bu nga jox la ko, yow nga dem fa teg say bagage, gisoo dara. Ak foofu bu ñu la joxoon ngay fay 2 millions di am dara, fa ngay fay 2 millions ngay am ngay dem. Kon marché dafa am fu mu war a nekk ak fu mu war a nekk. Mais ñun li ñu constaté tey, ñun marché yi, ñun commerçant yi lañ ciblé. Nous sommes devenus des cibles.
Parce que barki dem moo jaar dem nañu marché bi nekk Petersen foofu ci biir. BRT bi ne dañ koy jël. Parce que xam nga, au départ dañ doon bokkul ci programme bi. Ñu woo ñu fa, ñoom fa def conférence de presse, mais ñun lañu gis mooy que ne bu ñu ko jëlee tamit, ñoom dañu ko bëgg a def marché. Loolu lañ xalaat ñun. Mais tey ña fa nekk, waxtaanal ak ñoom, dana dama koy moderniser, def ko mu gën a taaru. Su ko defee ngeen ñëwaat, ñu xool naka la ñuy ànd def liggéey bi. Et puis xam nga tey problème marché yi mooy tey bu ñu amoon ay titre de propriété, ñun suñu cantine ñu moom ko. Voilà, bu boobaa mën nañ nekk, mën nañ dugg ci action yi, dugal li des, ñu wuti ay banque ñëw ñu financé, ñu tabax, ñuy fay ndànk-ndànk. Jàpp naa ne bu ñu ko joxoon commerçant yi tey, ñu tabax marché yi. Parce que la preuve, li ñu wax rek ñun au niveau dañ ne centre commercial yi nga xam ne moo nekk Dakar, centre commercial yi nekk Dakar, ay commerçant tabax ko. Moo gën a dox état bi tabax. Boo demee Djily Mbaye, kenn nekku fa, Félix Éboué noonu. Mais boo demee yeneen yi nga xam bëgguma tudd seen tur, nit ñi ña ngi fay dem.
Bien sûr.
Di fa kii. Et puis itam gisuñ benn mesure d'accompagnement. Tey yow bu fekkee da ngay fay sa patente, fay sa taxe publicitaire, fay sa abonnement ba pare, yow la mairie du la war loowu la dara. Tey maa ngi gis le président Serigne Sali Bocoum muy marché, muy may ay bourse de santé au niveau de la marché de Kaolack. Tey ban maire moo ko def au niveau de Dakar? Amul. Ñun daal dañuy rat rek comme des vaches, di jël affaire bi di ko dugal feneen, amul dara lu ñu ci dellu en contrepartie. Te warul demee noonu. Yaakaar nañ ne ba fi tubaab bi nekkee, mag ñi dañu wax ne marché yi c'était réglé, dañu am heure d'ouverture, am heure descente. Ñi bu ñu ñëwee raxas ko, bale ko, bu subaa commerçant yi ñëw xëy siwaat. Am ay surveillance généraux yoo xam ñooy xool marché, boo defee lu jaar ñu ne la teggil. Mais man morom sama morom commerçant man sama morom.
Mais xam nga tey marché yi ni mu bindoo, am na marché yoo xam ne nekkatu sax ci xelu ñi xalaat ni marché bi nañ ko tëj heure, ubbi ko heure, parce que marché bi daanaka fonctionnement bi.
24 heures la.
Te loolu lor la ci ñëpp. Même surtout ci riverains yi sax, parce que marché yi xam nga ci biir koñ yi la nekk aussi, marché yi ci quartier yi la nekk.
Gis nga lépp.
Souvent nuisance yi vraiment ci riverains yi quand même lu metti la.
Dama ne lépp parce que c'est une question d'organisation. Ñun nous avons raté l'urbanisme, l'urbanisation bi. Parce que tey kër yoo xam c'était destiné à des habitats, tey ñoo nekk ay magasins. Moo la voy ou non. Boo demee HLM, dafa marché bi jël lu ndaw la, daanaka HLM 5, daanaka lépp marché bi nangu na ko. Bi ñu nekkee ci Covid bi, ñu ne dañ daan wàcc ay 8 heures ak yooyu wala 19 heures, mais da ngaa gis na yow daanaka chiffre dafa daawul wàññeeku. Mais c'est une question d'organisation rek. Tey bu ñu ne woon ah commerce bi kat à 20 heures day arrêté ci marché yi.
Kon la ñu nekkoon ci Covid. Te newoon buñ ca génnee day continuer, mënoon naa continuer.
Non, en fait mënoon nañu ko waxtaan mu continuer, ñu xaw a allé tuuti, xam nga xam ne 20 heures, 21 heures marché yi arrêté, ku nekk tëj. Parce que am na xam heure yoo xam ne nga nekk fa sa yow pour des raisons de sécurité wóorutul. Mais amul dara loo xam ne kii nañ ko ci. Te boobaa tam bu ñu waxtaan ñu dañ leen defal ay proposition ne kat heure sangam ba heure sangam mën nañoo tëj. Et puis marché yi day varié. Tey boo demee Sandaga, à partir de 18 heures doo fa gis kenn. Ci leen am nañu fay nekk ba 23, ça dépend rek yow ci ni ngay progresser. Ku nekk xam nga sa marché yi yan heure ngay am affluence ak yan nga du affluence. Tey Sandaga à partir de 18 heures doo fa gis kenn. Nga ñëw Tilène mën nga fa nekk ba ay 21 heures. Yeneen marché yi noonu noonu, ainsi de suite. Mais daal li am solo daal mooy liggéey dafa am waxtu. Pour des raisons de sécurité, marché yi ñu koy tëj, tijji heure, di ko tëj heure. Buñ paree di ko nettoyer. Xam ne bu ñu ñëwee suba fekk mu set wecc. Mais boo ko tëjee da nga koy nettoyer. Covid dañ ne woon nañ liggéey les dimanches, duñ liggéey, dañuy nettoyer marché yi. Man chaque dimanche ba naan jóg def le tour des marchés, mais mosuñu nettoyer benn marché.
Dañ daan tëj rek.
Te dañ daan tëj rek. Est-ce que loolu jaadu na? Nit soo ne koo tëjal ma defal lii, te la nga koy defal du gisu nga def ko, mais day xaw a jaaxle. Ñun dem na ci marché yi, daanaka am na marché yoo xam tey jii mbalit mi ñoo koy roñ sax, ñun ñoo koy fay, ñun commerçant yi. Kon nag ñun wax dëgg Yàlla dañuy interpeller le président, xam ne ñun si njaboot gi lañ bokk. Ay jeunes entrepreneur lañ. Koo ci gis su ñun am na loo xam moo nekk ci ginnaawam, ñi ngi employé ne certes xañ na leen kii, mais ñi ngi leen employé di jàngale liggéey. Commerçant la gis muy jàngale liggéey di ko fay, su ñun rek la am, mais par ko jox ko lu dul mu dem liggéey. Kon nag dañoo war a gën a jàppale, gën ñoo encadré. Loolu lañ soxla di waxtaan ñu la suñu xalaat aussi ñu koy sottante.
Balaa ñuy xuus ci yeneen problématique yi, Ndoumbé Diop, Ocass li fa am fan yële, Parcelles Assainies, boori Dior, gis nga ko foofu aussi, mairie bi vraiment jël na initiative yaatal. Xal daanaka lépp ci commerçant yi la teg woon finalement, parce que ñu occupé woon voie publique bi. Mais est-ce que loolu mën na continuer fu ñu collectivité boo dem ñu am problème boobu ak commerçant yi?
Xam man d'accord trop, mais xam nga laxisme mooy indi loolu. Parce que commerçant yi fay taxe li ñu naan taxe OVP, taxe d'occupation de la voie publique. Am na mairie yu koy fayee ko. Dañuy ñëw xool li nga génn, ñu mettre ko ne li ngay fay par mètre carré.
Li nga débordé.
Calculer ko par 12 mois nga fay ko. Xam nga kon kooku même bu nekkul ci lu jaar yoon, yow yaa ko réglementé.
Légalisé.
Yaa ko légalisé en quelque sorte. Xam nga xañ na lépp rek c'est une question d'organisation. Xañ na place yi ndaw na, méngootul ak jamono. Et puis ñun ni ñu commerce tam dañu jàpp ne dañu war a jël bagage yëpp exposé ko. Amuñu ay dépôt yoo xam ne ni peut-être boo demee dafa mën a wut suñu bagage. Te commerce bi daal fii dafa jaxasoo. Nga gis grossiste bi tey mënoon na toog foo xam ne wax dëgg Yàlla day jël ay échantillon rek teg, ku jaay mu facturé nga dem dépôt jëli. Mais loolu lépp tamit Jaxasoo la, grossiste bi day détaillé lu ko neex def, stade de commerce yi kenn respecté wu ko. Loolu lépp dañ ci war a toogaat, def ci ay assises, xool naka la ñuy defaal ba gën a ñoŋal commerce bi, ba nga xam nit ñi ku nekk daal da nga li ngay def da nga ci gis sa bopp, parce que ñun daal loolu la ñuy ñaan Yàlla te loolu la ñu bëgg mu am.
Mais est-ce que marché dafa war a dem, est-ce que Dakar, boo jëlee Dakar par exemple, est-ce que mën nañu koo tënk, ñu toogaat, ñu ne moo xam marché nañ ko xoolaat, c'est-à-dire fi ñuy def marché ñu décider ko? Dafa am benn boroom xam-xam bu théoriser, mu ne Dakar est un marché linéaire en continu. Sandaga ba Parcelles Assainies, marché la boo xam ne amul benn rupture. Est-ce que dëkk mun naa doxee noonu?
Mu dox na loolu mu la wax mooy dëgg. Yow keroog bi ñu ne université Saint-Louis ña nga fon, mais thématique yooyu ña nga fa doon développé. Tey boo jógee Sandaga ba fu sori, kër yi nekk ci ko tali bi yëpp ay cantine la. Man keroog maa ngi dox fenn, mu ma dox ci kaw tali, ci trottoir, ma dox tali bi, benn moto ñëw xott sama yére. Ne ma pardon, mais xam nga tooñu ma. Xam ñi teg bagage ci trottoir ñoo ma tooñ. Xam nga li ma wax rek mooy dafa am loo xam ne ni ay usage d'habitat la, am yoo xam ne ay usage commerciaux la war a doon. Te jàpp naa ne aussi il faut que ñu travailler en vertical. Xool naka la ñuy yëkkatee marché yi ci kaw ba nga xam ne li ñu nekk côté yëpp da koy absorbé. Yenn côté yi nga ne ah, yow mi kat waroo teg commerce fii. Te li gën a doy waar mooy kër yooyu sax tey di luy ay magasin, duñ sax déclaré yenn taxes yi. Duñ ko déclaré.
C'est sûr.
Duñu ko déclaré. Kon nag problème bi, c'est beaucoup plus complexe tel que les gens le pensent. Tey ku nekk yaa ngi ñaan Yàlla am kër ci wetu marché. Parce que da gis commerçant bu ñëw ne ah, man de mën naa jël sa kër defal ko R+3, nga dem dëkk ci kaw, ma jël magasin yi. Chaque fin de mois ma jox la dara ngay mos ndànk-ndànk. Xam nga loolu tam Yàlla marché. Bon, yeneen sax da koy wax, nee na booy dëkk waay sax dëkk da nga dëkk ci wetu marché wala wetu géej, dafa am ay faveur yu muy indi ci nit.
Bien sûr.
Bu dee xale jigéen ñi fa nekk, ñi ngay jël seen ataaya di jaay. Ñenn ñi jaay ndox, ñenn ñi ngi jaay ndékki, yenn kër yi fa nekk amuñ doole, wut fukki commerçant la ñu leen toggal añ. Su ko defee ñu ci mën a dépense. Xam nga loolu lépp tamit ci xéwalu marché la.
Bien sûr.
Mais tam teewul tam am na loo xam ne nii xañ na ñi ngi lor. Loolu dañ koy nangu aussi.
Cadre de vie bi moom.
Cadre de vie bi ñu ngi koy lor. Tey da ngay dem ba yow boo amoon néew sax pour nga génne ko sax problème la. Y a des problèmes d'accès. Kon nag loolu aussi jàpp naa ne war nañ ci waxtaanaan ñun ñëpp rek, ku nekk ñu xool, ñu xoolaat toogaay yi, defaraat toogaay, parce que loolu tam jamono da koo laaj. Parce que tamit aussi pour ñu mën a compétir par rapport ak li ma gis tey muy grande surface yi ñëw wala yenn façon kii am commencé am, il faut que tam ñu jéem a xool naka la ñuy jéem a moderniser suñu marché yi ñun, naka lañ ko nekk ay marché moderne yoo xam ne nii da nga mën a ñëw jënd li ngay jënd, génn dem te doo sonn.
Mais damay fàttaliku modèle yi nga xam ne option la pour gouvernement mu def ko ak collectivité yi. Bu ma jëlee bu mel ni kii marché bu Colobane Gueule Tapée, parce que amoon na coow lu rëy diggante mairie bi ak commerçant yi, parce que commerçant yi aussi souvent day mel ni du ñu bëgg dem ci benn modernité, parce que dañu yaakaar ne adapté wul ak ñoom marché bi nga xam ne ni moom la ñu bëgg, bi nga xam ne bëgg nañoo def marché def ko en hauteur comme li nga wax léegi. Tabax ko, ñu yaakaar ni adapté wul ka nga xam ne moo nekk huitième étage ba du bokk ak ki nga xamante ni moo nekk ci premier, parce que accès difficile na, ñu bëgg faa def yeneen yi yoo xam ne nii pour ñoom àndul ak marché. Mais yooyu il faut ñu dox ci léegi quand même.
Xam nga libéralisation commerce bi mu indi lépp tey. Mais normalement tey booy déclarer service de commerce da nga naan man lii laay jaay.
Parce que projet boobu, c'est important ñu waxaat ko, projet boobu dafa àndoon ak lu bëri.
Nga amoon na ay terrain.
Voilà.
Affaire yu bëri, mais xam nga tam ni ñu ko songee moo baaxul. Ñun ñu demoon nañ fa benn jour intervenir assis pour fay coow li. Am na benn jour dañoo dajji sax buntu xale yi, parce que xale dañu faa fanaanoon. Xam nga tey promoteur bi ka fa njëkkoon a nekk, xaw ma nu mu mujjee. Parce que bu njëkkee sax di ñëw sax dafa ñëw commencé woon te nim te jàpp ñu sax ne ñun.
Mujjul sotti en tout cas.
Waaw, tekkiwuñ dara daal, Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu gi quoi. Parce que day wax sax ne est-ce que je peux parler en français? Waaw, bon, ma ne ko tu peux parler dans n'importe quelle langue, nous on est en mesure de te répondre en quelque sorte. Mais ni ñu tëgg prix moo baax, parce que yow tey boo ñëwee indi promoteur yorul xaalis wala boo xaw ma ndax am na xaalis. Ñëw nga ne da ngay defar marché, ngay wër si marché yeneen yi naan damay defar marché bii, bu ngeen bëggee cantine sàngam lii laa koy jaayee, da ngay dugal apport nangam wala nangam ak nangam. Xam nga kon kooku ay naxa da ca commencé am. Mais xam nga tey commerçant yi fa nekkoon yàgg fa lool, bu ñu commencé jaay cantine, est-ce que ñu am ñoo mënuñu ko jënd? Mais nag bu ñu tegoon benn plan ne ah, yow kat yaa ngi fi woon, da nga joxe nangam, soo ko mën a joxe tamit ñu dem ci benn banque mu garanti la. Chaque année nga joxe nangam wala chaque fin de mois nga joxe nangam ba mu mat, bu ñu defaree marché bi delloo la sa place, loolu kon du am problème.
Ngay prioritaire sax.
Waaw, ngay prioritaire, mais problème fondamental bi mooy marché bu ñu defar ak 90 % ña fay delluwaat lu ñu fa nekkoon.
Balaa keneen di Parce que conditions yi ñu koy joxe waatee la.
Waaw, kon ñu ko joxe lañu dul attan. Bon, loolu nag moo tax commerçant yi nag bu ñu nee defar marché rek seen fit dina tëf. Mais bu ñu amoon ay mesures d'accompagnement, ñu dem gisi banque, boole commerçant yi ak banque yi, jox leen ay titre de propriété, ñu ne ah, place bi kat dañ koy jaay 10 millions, yow mun a fay 10 millions, banque bi léegi nee na mën na la koo fayal, chaque fin de mois nga jox ko nangam ak nangam. Ñu la ñu lee woon ñu ne leen kat yéenay nekk nangam, wala ñu ne leen boo nekkee si suuf da ngay dolli nangam, soo mun dolli ñu jox la deuxième premier niveau bi. Am na ay mécanismes yu ñu mën a teg.
Bien sûr.
Mais malheureusement mécanisme yëpp teguñu ko. Dañuy ñëw promoteur bi war commencer déclarer ne gars yi da ngeen fi jóge par la force. Su ko defee tam y aura des quelque soit y aura des résistances. Loolu nag la ñu war a bàyyi. Ñun jàpp nañ ne modernisation bi, on peut le faire avec les acteurs.
Mais yéen ACIS, UNACOIS, li ngeen di doon yëpp.
Yàgg ngeen feex banque boo xam ne commerçant yee ko moom, wala bokk boo xam ne nii pour commerce bi la fi nekkal ak industrie. Yéen marché mënoo leen ci doxal seen bopp pour ne lii léegi lii la ñu defal suñu bopp te ñun ñoo ko yoral suñu bopp?
Mais xam nga loolu boo ko defee tey, maire bi ne la maa moom marché bi, état bi ne la maa def nangam, koñe la foo jëm. Ñun Touba ba mu lakkee suñu rek, suñu ak kii ba fa nekk, instance ba fa nekk, waxtaan nañu ak waa Touba ci kanam, defar ay plan yëpp, dem pour jox ko mairie, mais c'est trois lañ ko dugal. Xam nga mairie vocation du defar marché pour gagner xaalis. Loolu vocation maire yeeg wala état. État dafa war a defar ay cadre yoo xam da koy jox acteurs yi ñëw liggéey ci, xam ne fa jël ay taxes, mais du vocation nekkul pour gagner ay xaalis ak affaire yu mel noonu. Mais malheureusement dafa mel na ñoom, parce que maire li ci ëpp volet social lay dox. Loolu la ñu war a gën a nekk. Mais malheureusement da ngay gis ne ñoom dañu dem indi seen promoteur, doo xam fu ñu ko jëlee, waa ji ñëw kërëng kërëng, jaay doole, tabax marché bi wala mu kii, wala tabax yoo xam ne ni c'est à ne pas finir. Xoolal Diourbel ban année la.
Dinañ ci ñëw léegi.
Ah, nga xool marché Tilène bi nekk Ziguinchor, marché Medina Baye, yooyu bu ñu koy gis nag ñun dañ naan ko bukki récemment foo gis ndobi récemment foo gisul ñuul da ngay daw, mais da ngay ragal. Mais xam nga tey ku mën a tabax stade boo xam ne mu nga ko tabax en 18 mois, war ngaa mën a tabax marché ci un an, wax dëgg Yàlla.
Ay réew mi tabax nag dafa xew tumuranke ne gis nga ñu ngi wax lycée boobu nga xam ne 10 at a ngi nii ñu ngi koy tabax, mënul egg.
Te man am nay commerçant yoo xam ne ñaa ngay waxtaan, ñu ne ma ñoom mën nañu defaraat marché en un an. Waaw.
Bien sûr.
Pour le faire.
Niruwul lu gën a compliqué.
Waaw, compliqué wul. Parce que gars yaa ngay defar ay R+10 dëkk beeg yu kenn xamul, ay centre commercial kenn xamul nu mu toll. Commerçant am ne ils sont prêts, mais nañ teg cadre bi rek. Mais malheureusement da ngay gis ne xaw ma daal lu tax muy am ay blocage.
Mais Mame Thierno, tukki nga, xam nga Europe aussi léeg-léeg am na zone d'activité. Du ma wax sax marché. Zone d'activité souvent dañ koy def foo xam ne vraiment du nekk ci biir dëkk bi. Mais nit ñi ñoo ciy am yitte ba fa mu nekk danañ ko fa fekki. Est-ce que commerçant yi ragaluñu aussi? Est-ce que ragal boobu, est-ce que jaadu na ragal ci ne bu ma nekkee fële nit ñi duñ ma fekk? Parce que nit ñi ci lu ñu am yitte danañ ko fekk fa nga xam ne nii foofu la nekk.
Ablaye, xam nga Europe, boo waxee Europe tey, kii bi du benn, moyen de transport yi du benn. Foofu transport yi foo bëgg a dem dem fa. Ñu bëri yor nañ oto, niveau de vie bi moo gën a élevé fii. Fa lañ toll ñun. Liggéey tey, dunde suba.
Dëgg la.
Waaw, loolu man ma la ko xamal, man damay def transfert sama biir boutique. Mais su may wàcc dañuy gis ñi nga xam ne seen dépense suba ñooy njëkk a ñëw heure boobu, yónnee ma 2500, yónnee ma 3000 francs. Bu may xëy ñoo ubbi samay xëy suba teel, ñooy ñëw génne ma 2000, génne ma 3, su ma la joxee njëg dugg ci marché bi. Ñun niveau boobu lañ toll. Xam nga tam booy comparer da ngay comparer ce qui est comparable. Tey am na fu marché di dekk kenn du ko fekki, amuñ sax mooy fekk ko. Damay toog, maire yi jóge Sandaga jóge Tilène, toog sama buntu place, finalement man de 300 yi may passe di ñëw di wax dëgg Yàlla mënoon naa ci jënd nangam ak nangam ak nangam. Daa kooku yaa ngi koy xeebal parce que dépense am day ndaw ba nga xam ne 300 francs yooyu ngay xeeb am na lu mu ci mën a def.
Mais xëy na am na beneen public boo xam ne nit ñi seen niveau toll na ñuy dem fekki. Xam nga enseigne boobu enseigne boobu indi fi centres commerciaux yi. Ba muy door a ñëw aussi, ñu bëri doon nañ wax ni nit ñi duñu fa dem parce que bokkul ak yooyu, mu adapté wu ba finalement kiy jënd yéet sax mën na faa dem.
Dëgg la.
Kiy jënd géej sax mën na faa dem.
Dëgg la.
Loolu aussi mën nañ ko def.
D'une part am na ci
Te pourtant ñooñu ñu bëri du waa koñ ba rek, nit ñi dañ fay dem sax daal di jël taxi dem ñibbi wala def leneen.
Xam nga ñun d'une part am nañ ci part de responsabilité, loolu dama koy reconnaître ñun. Ñun tàmmuñ liggéey en consortium. Ku nekk da ngay bëgg a dem de manière individuelle. Enseignant ngay wax tey, ñaata nit ñoo ko bokk? Seen budget, est-ce que bu sa budget Sénégal? Am na Sénégal yu lancé woon ci affaire grande surface, mais ñu ci bëri dañoo am problème. Mën nañu leen concurrencer. Xam nga multinational bu ko neexee ma toog fenn di jaay à perte pendant des années, yoonam nekku.
Waaw, mais li ñu bi ñu fi nekkul.
Waaw.
Xëy na dara mënoon na fee tegu.
Xam nga, non, xam nga d'accord naa, xam nga rek, xam nga loolu lépp tamit day fekk nag ñun ñu tàmm investissement, tàmm liggéeyandoo ensemble. Xam nga tey dama koy wax sama gars yi, man leen da ngay gis benn commerçant bu am benn 200 millions, 300 millions, jënd ko benn kër. Alors que mën na ci ubbi entreprise, mais tey ba ci ubbi entreprise am, ñi ngay nekk, est-ce que am nañu esprit entreprise boobu nga am? Loolu mooy suñu problème ñun fondamentalement. Da ngay toog ci branche sax di ko siyee. Xam nga loolu il faut tam ñu defar tëggaat nit ñi. Wala yow patron bi nga naan non, man patron bi nangam naa, fekk yow ko fa mu jaar, wax dëgg Yàlla ba ak fi mu ak si yow xamuloo ko. Mu dugal la fa ngay def loo xam naka su dul noonu la, wala ngay xool yaa ngi yàq entreprise bi. Ñun loolu mooy suñu problème fondamental. Sama benn xarit da ko doon wax kat, ma dëkk bi am na liggéey, mais ku ñu la liggéeyal ñoo jafe. Tax na dëgg, da ngay bëgg a yaatal des fois, da ngay commencé bëgg a yaatal, bu ko defee un an, 2 ans dellu soit, parce que am problème de gestion. Te loolu lépp aussi xam nga si ñun la. Nit ñi la ñu war a tëggaat, tàggat leen ci liggéey, yar leen ci liggéey, parce que liggéey tam mooy maye lu ne. Boo gisee tey ñu naan bawol bawol yeeg saalum saalum yeeg bi ñuy jógee dëkk ba di ñëw, indi fi lu mat 10 000. Ku ko roulé ba mu doon ay milliards, kooku liggéeykat la. Mais tam dafa def ay sacrifice yu bëree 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 bëri. Kon nag kenn mënu la wax ne mën naa am alal te def ay sacrifice. Kon daal man li ma jàpp mooy dañoo war a gën a tëggaat nit ñi, Gën a defaraat seen bopp yi ba nga xam ne ñu xam ne kat war nañu mën a liggéey en consortium. Tey li ngay wax ne mën nañu créer grande surface boobu, ku nekk da ngay ñëw jël benn rayon, ñoom dañ koy def. Dañuy woo, dañ lay woo ne la kaay mu luyee benn rayon nga exposé ci.
Bien sûr.
Nga indi say jaaykat di jaay, bu weer dee nga fay leen rayon bi. Su ko defee ñoom bu la neex sax yeneen produit sax il faut le vendre te dañu am yeneen mbir, mais rayon yooyu ñu leen ci am dara ci la ñuy gën a génne, te xam nañ ne fi ñu nekk c'est attractif. Mais ñun suñu marché yi, nawet sax boo fa duggee da ngay am problème.
Bien sûr.
Est-ce que loolu suñu faute la ñun? Am na benn conseil interministériel moom mos a participé bi Macky Sall jëkk faluwaatee boobu, ñuy wax ne dañuy wax ci la moom ay lakk moo amoon comme moment ñu dañuy moderniser marché yi. Boobu en son temps SD moo fi nekkoon, mu ne dana joxe 200 millions pour des bouches d'incendie. Boobu Senelec ne dañuy revoiraat installation yi nekk ci marché bi yépp. Mais bañ fa jógee tamit daanaka y a pas un plan de suivi. Te jàpp naa nag ay kilifa aussi waruñu nekk di wax rek te doo gis ñu matérialiser ko, parce que àdduna aussi li ngay wax da nga koy jëmmal. Ñun de ku ñu bàyyi woon jox ñu feu vert rek ñu defar marché, parce que tey boo ñëwee suñu place yi, des fois dañuy ko xam ne ornement place dañu ñàkk lépp 10 millions. Yow gis nga place yi ngay dugg léegi, ñun amul dara lu ñu envier place yi nekk Europe, mais cadre bi ñu nekk moo des fois mooy xaw a doy waar. Am na ay idées yu ñu proposé ba jam ñaajo, ñu ngi ci waxtaan ak kii bi, def ko benn marché de gros boo xam ne dañ fay yóbbu yenn kii. Boo demee fan lañ am na fa, da ngay gis yenn ci secteurs yi nit ñi nekk fa di jaay par conteneur wala par demi conteneur. Tey concurrence bi ñuy subir muy la concurrence déloyale, nga xam ne étranger yi ñoo ko faral def, yenn xeetu étranger yi ñëw di jaay nekk ci marché bi, ànd noonu di jaay détail. Loolu boo demee Nigéria dañoo régler problème boobu, ñoom dañu leen teg fenn, bu ñu ñëwee par conteneur la ñuy jaay, commerçant dem di ko jëndi. Te loolu lu mën a nekk la.
Bien sûr.
Parce que boo demee àll jam ñaajo lu ne xaj na fa. Mais idée yi da nga koy génne, da ngay raxas sax génne ko yow, parce que da nga koy génne, duñ ko exécuté wala ñu jaay jël ko jox ko keneen mu def ko à ta place. Finalement da nga naan yow dans quel pays sommes-nous?
Ñiy tukki de xam nañ ni yenn pays boo fa demee, effectivement am na barab yoo xam ne grossiste ya fa nekk.
C'est ça.
Te xëy na du doon jaayu benn benn benn, ñi détaillé ñooy dem jëndee ko fa. Mais c'est vrai que bu ñu ko defee noonu ba pare ñu wëlbatiku mu nekk vente au détail, peut-être day désorganiser système bi dëggantaan.
Bu baax. En son temps amoon na loi bu ko organisé woon, mais am na grève boo xam moo ko dindi woon, mooy stade de commerce yi. Tey boo demee yenn dëkk yi, boo ne déclaré man en gros laay jaay, boo jaay benn détail dañuy verbaliser. Parce que commerce segment la, ku nekk dafa am niveau boo war a nekk, mais bu bëggee ne yaay jël lépp yow, loolu mënul nekk. Tey boo demee yenn dëkk yi, da ngay gis da ngay ñëw si benn su ndaw mu def fa échantillon, ñaata carton nga bëgg, mu jaay, mu facturé la, dem jëli ko. Indil la, du encombré kenn. Mais fii affaire yëpp a pëccëxoo. Sénégal dama naan ñun dëkk la boo xam daal Yàlla ma Yàlla baal, dafa pëccëxoo quoi. Bureau yi sax dañ ciy jaay, bureau yi. Mais da nga dem ci administration, ci bureau yi sax dañ fay jaay. Loolu moom njëkk doy de waar. Ko xam si ne fonctionnaire de l'État taxaw di jaay, kenn du ko wax dara. Loolu jaaduwul. Ñun suñu papa yi temps Senghor, bu ñu la wax naan la am na jamono yoo xam ne nii yenn fonctionnaire ñoom sax yenn wane yenn niveau de vie, mais léegi amatul. Marché yi sax boo xoolee da ngay gis benn waaye day ñëw jox benn jarwaatam benn entreprise, boo ñëw su soumissionné mu gagné ko, mooy nekk ci ginnaaw. Xam nga li jar a wax dafa bëri.
Bien sûr.
Nit ki boo opté nekk un fonctionnaire, mën nga am teraanga, mais mënoo am xaalis. Dañoo wax, dañu ko wax rek, ñi nga xam ne ñoo opté nag nekk dans le privé di jël ay risques, ñooñu ñoo war a am xaalis.
Bien sûr.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Am na initiative bu ñu amoon aussi ci fexe ba lakk yi su amee comme mënta ñàkk, parce que dog-dog la, bañ a am lor yu bëri, ci initiative ci cantine yooyu nga xamante ni Petersen sax lañ ko doon expérimenté, ni bu lakk amee lakk gi du génn. Cantine yi ñu ko defaree ak matière bi ñu ko defaree dana tax ba dana tënk lakk gi. Loolu fuñ ci toll?
Ah, man ba léegi xam nga man conseil interministériel ku naan gumbaloo, yaakaar naa moo ko doon gumbaloo, moo defoon proposition boobu yaakaar naa.
Tout à fait.
Moo defoon proposition conseil interministériel.
Ak mairie Dakar Plateau.
Ma nga fa woon. Mais dama ne foofu la lépp jógee, maanaam fa la yem. Te loolu nga wax dëgg la, war nañ mën a fexe ba nga xam ne nii dañu créer cantine yoo xam ne ni tey bul fi lakkee du àgg fële. Xoolal li xew Touba barki démb, Tamba keroog dimanche. Am na quatre magasins yu mag lakk na fa ba suñ membre dañu ko wax. Chaque jour yow booy tëdd sax da ngay tiit. Des incendies yoo xam ne ni à chaque fois day am, doo xam lan mooy cause bi. Tey da ngay gis yenn marché yi, yenn bateau yi fa la ñuy def, fa la ñuy nekk. Bu ñu ko signalé, à chaque fois duñu am benn réponse bu favorable. Te bateau yooyu tey mën nañoo tux, jël cigarette bi sànni, mu dugg fenn lakk fenn, ñu ne commerçant yi la. Am na marché yoo xam tey jii mënoo ñëw faa dugg yenn heures yi.
Bien sûr.
Ñu ngi ci biir Dakar gi.
Tout à fait.
Waaw, est-ce que loolu ñun suñu rôle la, ñun dem di leen fay jële wala ñu sécuriser marché yi? Kon loolu nga wax noonu, jàpp naa ne daal dañu war a dem nekk dans la phase pratique, li ñuy wax ñu koy jëfe. Ñun daal nous sommes ouverts pour la modernisation des marchés, mais nous sommes ouverts pour une modernisation concertée boo xam ne dañuy laaj suñu xalaat ba pare dem acteurs yi ñu booluñu ci.
Mais bëgguñ nag ñu dem tëju seen bureau rek, dem def ay seen signature, ñëw na nangam ak nangam ak nangam. Loolu duñ ko d'accord, parce que tamit cantine yi tey fi ñu toll, ñun ñoo ko fa yóbbu. Am na jamono koo ne jaayal, mu ne noo kaw kaw yi ñooy jaay. Loolu ba fi amoon. Mais tey ñëpp a bëgg a jaay, ñëpp bëgg ci marché yi. Dañuy gis sax dañuy pare sax maire bi jox marché yenn place sax ay militants, bu ñu dawalee un an jaay ko. Parce que tamit dama koy wax, ku nekk mën na nekk commerçant.
Bien sûr.
Loolu Yàlla moo koy def ci nit. Da nga bëgg a jaay, yor xaalis yëpp, boo ci duggee mën nga perte. Ñi nga xam ne mooy seen métier, dañ leen ko war a ñoŋalal, protéger leen bañ ci liggéey di mën a gis seen bopp.
Lu tax seen diggante ak Ndoumbé Diop, est-ce que ñàkk patience la? Ñu ngi koy wax sànq, projet yi léeg-léeg muy dox yàgg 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 yàgg, mais bu ñu demee ba commerçant yi wax ni fi mu toll nii moom sës nañu, bu nga ko ubbul noonu ñu ko ubbul suñu bopp. Lan moo ci nekk dëggantaan?
Bon, xam nga li ci nekk mooy ñoom dañ ne ci contrat bi lañ d'accord, nature contrat bi ak gestion marché bi ñu war a jox soxna Yaay Fatou, la directrice. Mais dama jàpp ne lépp li lépp waxtaan la war a doon ak explication aussi, parce que contrat bi day soo ko bindee en français, majeure partie commerçant yi jànguñu, mais kooku dañ koy ragal. Te gars yi dem aussi dañuy dugal ay mots yoo xam ne ni ci biir.
Waaw, mais da ngeen ñu leen di conseiller.
Waaw, da nga wut ay conseil.
En tant que organisation, yéen peut-être mën ngeen a porter loolu.
Des fois marché yi, organisation yi différentes ñoo fay nekk. Da ngay gis ñenn ñi nekk UNACOIS, ñenn ñi nekk ACIS, ñenn ñi nangam. Et puis Yàlla délégué de marché léegi nag ñooy gën a nekk ci kaw yenn combat yi, parce que ñun on parle du commerce de manière générale. Mais délégué yi bu dee ci marché yi ñoo fay gën a nekk, ñoo fay gën a am assise. Xam nga tey sur les termes juridiques rek, léegi sur les termes juridiques rek mën nañ leen ca nax. Ñun en son temps amoon nañ problème bu mel noonu, mu ne oui, vous n'avez pas le droit de vendre vos magasins. Man ko on n'a pas le droit de le faire parce que ñun fi ñu nekk tey, nous sommes sur des permis d'occuper wala ay kii. Permis d'occuper, li nga am droit mooy céder. Sécession ak vente si droit si jëf benn la, mais xam nga si droit du benn. Yooyu nag, terme yooyu ñu dugal nag di ndax bon, commerçant yi des fois duñu ko comprendre. Xam nga tey maire bu ñu la lépp bu leeree ñu ne man damay ñëw gérer marché bi, mais yéen ma yéen moom seen i magasin, am ngeen droit def jaay seen pas de porte, parce que pas de porte yi ñun moom la ñuy jaay. Pas de porte bi la ñuy jaay, mais jaay ñu cantine en tant que tel. Am ngeen droit jaay seen pas de porte, bu ngeen ko mënee bëggee jaay, mën ngeen koo jaay, wala bu ngeen ko jaay kat mën ngeen ñu jox lii, lii ngeen di fay, lii ak lii, lii mooy dellu ci marché bi, li lañ ci entraîné marché bi, loolu kenn du ko bañ. Mais des fois contrat yi ñooy flou, les contrats des fois sont un peu flous. Su ko defee nag commerçant yi des fois dañuy xaw a ragal a signer contrat yi, mais jàpp naa ne warul.
Mais loolu quand même combat organisation yi la. Organisation bi am na possibilité am ay conseillers, am ngeen i intellectuel, am ngeen i conseil juridique yoo xam ne lu ñu proposé mu bañ a doon individuellement, mais collectivement, organisation portel ko commerçant yi, ñu xam ni kat lii lañ ñu proposé. Même ci négociation yi sax ak agence yooyu, yéen war ngeen ci am assistance quand même.
Mais loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg.
Mais kon kay waratul.
Xam nga tey li xew Diourbel, peut-être que ñun amuñ toutes les informations qu'il faut. Peut-être que maa ngi wax waa Touba pour ñu dem fa, parce que ñun xam nga fi ñu gën a présent aussi, Touba lañ gën a présent que Diourbel, parce que boo xoolee Touba moo ci commerce moo ëpp dayoo Diourbel. Mais teewul lu fa yëngatu tam ñun dañ koy xam, di ci gëstu, di wax. Rek sànq may ñëw rek woo naa suñu démembrement bi nekk Touba pour ñu def ay études, xoolal ñu qu'est-ce qui se passe, parce que bu ñu demee ba ne ñoom dañu marché par la force, loolu mooy défier l'autorité.
Bien sûr.
Jàpp naa tam loolu nit waru koo def.
Bien sûr.
Mais autorité bi aussi tam il faut que mu tegal leen lu leer, parce que tamit agence bi ñu ko.
Ci échange yi sax moo mun naa ko wax ñuy déglu, ci échange yi Promogem li ñu jàpp ni mooy li ci des bareetul. Problème peut-être assainissement ndox yi, voilà, yooyu la ñu nekk di lijjanti rek, mais presque liggéey bi yemb na. C'est vrai que nag loolu soo koy wax depuis daaw ba ren, nit ñi dañuy jàpp ni peut-être am na leen loo xam ne moo ci nekk.
Man de fu ma dajee ak yaay Fatou Fu ma dajee ministre commerce, à chaque fois man na 3 ans.
te waxuñu dëgg.
Bon, yaa Fatou yàggul, xam ne bi ñu ko joxee la direction, bi ñu ko joxee kii bi.
Tout à fait.
Est-ce que naa leen c'est à quand l'ouverture de marché Ndoumbé Diop, à quand l'ouverture de marché de Medina Baye, à quand l'ouverture de marché de Tilène? Parce que tamit dafa yàgg. 2007 ba léegi ngay tabaxu marché, ndax tabaxoo lu miracle la. Naan des na nangam ak des na nangam, da ngay gis ne y a une volonté manifeste de ne pas la terminer. Mooy le président wax keroog bi mu demee si Sandiara bi, 8 ans ngay tabax benn lycée. Loolu dafa doy waar.
Bien sûr.
Waaw, am na ñoo xam jàng nañ fi, am nañ entrée ba am bac dem.
Bien sûr.
Pourtant mënoon nañoo dugg ci lycée boobu am benn formation qualifiée.
Bien sûr.
Tey 2017 ba léegi boo xoolee, am na ñoo xam tey jii nekkoon nañ Diourbel, waroon nañu faa mën a commercer ba dépassé stade boobu, nekk ci leneen. Yow nga nekk ci tabaxum marché rek.
C'est pas normal.
Loolu dafa
Loolu moom vraiment ak lu ñu ci mën di wax. Bu ñu waree wax ni sax léegi mu jeex, mais li tax jeexul ba léegi, loolu moom foog ñu taxaw ci te normal quoi. Surtout nag ñuy tabax def ay agence yoo xam ne pour mu gën a yombal liggéey bi la.
Moo ko
Bu waree gën a yombal, dafa war a gën a gaaw. Loolu moom je pense que ñi am xel yëpp mën nañ ci d'accord ak yéen. Et maintenant xam nga li xew marché Ocass moom, bon, xam nga ci ndigalu kilifa gi la. Ci quand même ñu yaatal ko, defaraat ko. Loolu naka la ñuy doxalee pour commerçant yi ci seen bopp mën ko assimiler, nangu Ci ndigalu sëriñ bi ni mu ko waxee.
Waaw, xam nga ñun nag, en tant que murid moom, pour ñu jëmal ci commentaire décision day xaw a difficile.
Mais lan la ñuy digal commerçant yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk?
Li ñuy wax tam mooy sëñ bu ñu lay déglu mu xam ne njaboot gi njabootam lañ. Tey acteurs économiques yooyu nekk Touba, ils ont beaucoup contribué pour le développement de Touba. La preuve, ñu def université bi, ñoom jël nañ bâtiment yoo xam ñoom ñoo ko defar. Lu bëri lu bëri ñu koy def Touba. Sëñ bi tam xam ne dayoo yi commerçant yi am Touba, parce que yoonu murid yoon bi tey boo xoolee daanaka ñu bëri ay self made man lañ. Tey fi yoon bi toll ñoo ko toll, joué nañ seen partition. Xañ na defaraat mënut a ñàkk, mais jàpp naa ne Touba aussi war na mën a am ay site de recasement yoo xam war nañ ko mën a xool édif def fa ay marché yi. Touba mi ngi màgg. Lépp rek mënatu la nekk occasion, mais xañ na dafa nekk ne des fois li njëkk rek day bëri bayre marché nag. Ah, dañ occasion sëñ Fallou moo fa ñaanoon. Moo tax xam naa ne, mais boo xoolee tey fu mel ne foofu ñu daanoon gaar boobu ñu daanoon, mën nañ fi di fi ay marché. Man bëri na marché yoom dama koy romb Touba, ay marché Guédé, marché yoom daanaka la fa nekk ci cantine yi tëju, kenn xamul nu mu toll. Yooyu bu ñu ko defaraatoon, jàpp naa ne yóbbu foo nit ñi ñu nekk fa di jaay, marché bi day dox, parce que marché ña fa nekk rek ñoo ko mën a jëmmal. Dama ko gars yi chaque fois, am nay jamono marché Zinc daanaka doo fa jënd yenn affaire, mais léegi lay am li am dëkk bi ma nga marché Zinc, daanaka pour nga jamante client bu jógee banlieue ñëw bëreetul. Marché bi fa ay commerçant yi mag nekkee investir fa rek di jaay lu yomb rafet, nit dañ fay ñëw moom, loolu bu la ci kenn nax. Kon nag ñi ngi ñaan rek sëñ bi, wax dëgg Yàlla, mu dawal ci yërmande, xool naka la ñuy fexe ba créer ay site de recasement pour ñooñu mën a liggéeyaat, mën a gañewaat seen bi, parce que tey maa ngi sànq maa ngi ci benn xale mu ne moom ndeysaan amatul lu mu def. Am ñoo xam li ma tax bu ñu xëyee ci la ñu am dépense. Tamit yërmande Touba gi tam moo taxoon ñu bàyyi suñu dëkk yi, bàyyi tool yi, ñëw toog si Touba. Waaw, te jàpp naa tam phénomène retour bi xaj na nag, ñaanuñu Yàlla mu delluwaat. Dañu bëgg daal Touba gën a développé économiquement, commerçant yi gën faa gis seen bopp, ñu liggéeyal tarixa bi, liggéeyal sëñ bi.
Sandaga, 30 secondes.
Waaw.
Fu ñu ci toll?
Ah, Sandaga dama xamuma fu ñu toll, wax dëgg Yàlla.
Déggatoo leen ci dara yéen?
Déggatuñu dara. Ñii ngi naan problème bi entre mairie de Dakar la ak mairie Plateau. Ñeneen naan dañ kii dëkk kii dañ koo classé patrimoine historique.
Ah, xam nañ ni mu ngi ci yoon. Commerçant ya fa nekk ñoom ci naka la ñuy dundee?
Commerçant yi, ils sont dans l'agonie. Ba bëggee dégg-dégg, ñoom ñëpp ñu ngi sukuraat. Waaw, am na ñoo xam tey ji boo demee gis leen fañ tim ak lañ yoroon, sa yaram day daw. Man maa ngi ko romb keroog démb rek bi ma jógee ci affaire Sandaga bi passé, benn paa woo ma ndeysaan, j'avais envie de pleurer. Parce que am yoroon na këram di liggéey, mën a def lépp, tey daanaka lim business am yëpp nekk à zéro. Loolu dafa metti, foog ñu bàyyi xel loolu.
Mame Thierno Diop, responsable Halles et marché bu ACIS, association des commerçants industriels du Sénégal, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, sëñ Ablaye, yow tam maa ngi lay gërëm, wax dëgg Yàlla, di rafetlu émission bi. Di wax ne wax dëgg Yàlla dañu lay suivre chaque fois.
Jërëjëf.
Ñun nag waa dañ laa même daa bu ñu.